Salaamaaleykum waa àddina, salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum sama mbokku internet yi. Nee naa leen fësal ak wane rek, tubaar fakàlla, macha Allah, fii lay xewee. Ñu ngi fi nga xamante ne mooy stade Amadou Barry. Wally Seck gone Faramareen gi moo woote rek, banlieue bi ñëpp fëx, tubaar fakàlla. Dañuy ñëw ñu dugg ci biir, ma woon leen xeetu ambiance beeg salfaañe beeg yi. Tey banlieusard la, amul tous, ragaluma loolu. Kaay kaay, topp ma wax ak kii. Eh, mais lii lan la yow?
Kii déggoo ma de, kii déggoo ma de. Lii nii war na Yàlla, man du man. Photo bi du montage, bii du montage. Lii Gambie la woon. Lii amaana boobu man fekkee ma ko sax. Lii Yàlla la. Barki alxuraanu karim, chaque décembre ñu am kuñ ko tëkkalee si Sénégal. Te woykat yi fi nekk, ñi nga xamante ni ñoom la tollool jamono ñëpp du seen morom. Wër na alxuraanu karim, may wax Wally Seck, barki alxuraanu karim, man de su ma doon woykat du ma ko tëkkaleeg sama bopp, ndax xam nga la moo tax.
Waa, nan nga gisee tey ñëwam ci banlieue bi?
Non, loolu après di nga gis lépp. Parce que instant yi da commencé gul lekk, mënagul génn. Kon tey jii nii waa Géejawaay.
Dafa mel ni sa yaram dafa tàng.
Man sama yaram dafa tàng, sama yaram.
Lan la li nga yor ñu xool.
Yëre bi saa bu ma ko solee sama yaram day tàng, parce que man bëggantuwuma ko, gisuma dara si moom. Ci gars yi dañ naan xaalis laa gis si moom. Barki alxuraanu karim, ma ñàkk suma ndey, gisuma xaalis.
Ñaata yaa ngi topp Wally?
3 ans mu ngi nii may sol yëre bii nii. Papa Thione ba léegi nii, man Papa Thione mooy sama woykat. Yàlla def Wally Seck di woy, man tamit mu doon sama woykat. Samay doom buñ juddoo sax nañ topp doomu Wally. Samay doom man bu ñu juddoo nañ topp doomu Wally. Man nag Yàlla moo def ma bëgg Wally Seck te du mës a deñ. Lii nii.
Mais amal loo ñu may.
Lii nii du neen. Mariasine may.
Demal. Ma ñëw fekk samay frère, samay mag, sama lépp ci man. Aziz, nuyu naa la.
Maa ngi lay ziar bu baax, di am mbégte. Fatou Mbaye, namoon naa la.
Bilaay maa la raw.
Namm sa jongo ma nangu namm gis la kontaan. Waa tey nag maa ngi ànd ak le fatigable, maanaam waa kër Thierno Ndomba, ànd ak sunu président tamit Tafa Ba, ànd ak Cheikh, ànd ak gaa yëpp. Thierno Ndomba jàpp ci bis bi torop, may ci ay ticket parce que Wally doomam la, xaritam la. Tey ku xam banlieue bi xam ne mbégte la ñëwee. Doomu banlieue dafa solidaire. Ku xam Thierno Ndomba nag xam ne frère président Macky Sall la, xaritam la. Lu jàppale réew mi rek, jàppale jeunesse bi, moo tax mu jàpp ci. Maa ngi lay ziar Fatou Mbaye, di kontaan, di la wax ne nag sunu président ngi nii, sunu xarit, nga xam ne jeunesse bi mi ngi ànd ak ñoom, mook Pape Dabo di liggéey liggéey bu rafet. Tafa Ba. Tafa Ba.
Tafa, ñu ngi lay nuyu di la jaajëfal.
Waaw, ñu ngi leen di fay. Ñu Waaw, sant Yàlla rek.
ngi nga bokkoon ci délégation bi.
Xam nga bokk ci délégation bu Aziz jiite.
Macha Allah.
Fierté la. Ndax kii Pikine dafa am fu ñu ko teg.
Drapeau la kii.
Ku ko laal laal ñu. Bañu ñu di nag ba noo fanaanoo. Mu nekk nit koo xamante ni Thierno da koo wóolu. Ñun ay ndaw lañ rek. Fu mu ñu yem loo la ñuy yem. Lu mu ñu def loo la ñuy def. Président Thierno nag moom, ku ko xam-xam koog Macky Sall. Waaye ku ko xamit xam koog Wally.
Xam ko ci social.
Mais kon yow xam nga ko.
Waa Mbaye, sama rakk ji.
Waa sama mag.
Sama rakk ju baax ji, maa ngi koy nuyu. Ah waaw, ba dama mujj am ci ñeental ci moom. Lii la Yàlla dogal sama diggante ak moom. Mu reconnaissant nag, bëgg ma lool, fonk ma lool. Wally pour moom fu ma dajeek moom, pour moom dafa war a yëkkati xaalis jox ma. Déedéet, bëgg dafa naturel, du xaalis, du li nit ñi wut. Wutuma loolu sama diggante ak moom. Bëgg gi moo naturel parce que moo ma yëg. Ba ma feebaree, ñi ma njëkk a fekk si fii biñ ma opéré, moom ci la bokk. Ñëw na sama kër xaaju guddi ni ma nawoon naa la, mais tey laa la gën a naw. Donc dama bëgg nit bu am kóllëre. Lu ma xewle Wally Seck ngi ci, même bu ko fekkul Sénégal sa loxoom day ñëw. Kon Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Waaw, loolu laay wax.
Policier dañ lay ba wax.
Sama xol seet nu guy moom.
Yaa fi ne.
Ma jàkkaarloo sama xol seet nu guy.
Ma ne yéen a far rek. Ma ne yéen a far sax.
Wally Seck.
Wally. Wally.
Petit, dafa mel ni da nga ànd ak joie.
Waaw, mais loolu la, c'est la famille, ndax Baye Fall bi bu xewlee ñun dañuy ñëw teew. Ba pare rawatina ñu dëkk Géejawaay, fii lañ juddoo, fii lañ yaroo, waaw, fii lañ xamee lépp muy Géejawaay. Ñu dañoo bëgg banlieue bi, waaw.
Sa digganteeg Wally kon du ko laam-laamee. Fu mu nekk fekk nga ko fa, tubaab fakàlla, macha Allah, nga koy feccal, yàgg ak moom, mu nekk sa frère, nekk mag ci yow, nekk lépp ci yow. Tey nan nga gisee tey déplacement bi mu def ñëw ci banlieue bi?
Waaw, am contentement rek, parce que c'est la famille. Musique Sénégal lii la, bëggante la, jàppante, fonkante, am ak ñëpp jàmm. Man boo xoolee artiste aw ma xaaj ak seen, ku ci xewle damay dem, ndax musique moo ma ñor, ndax damaa juddoo si musique. Sam papa di Assane Mboup, bokk ak sam papa benn baay, kon ñun lii lañ xam. Loolu fu ñu ci nekk rek dañuy dem musique, barke Sëñ Tuubaa.
Nee naa la banlieue la waaye amul leneen.
Waaw, mais ci loo nekk namm naa de. Non, li ma la rawee daa ëpp.
Kii nag rakku Yves Niang la.
Waaw.
Ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. Mu nekk ndaanaan boo xamante ne macha Allah. Fu mu nekk mi ngi fay bay waaram. Mu nekk doomu banlieue nag, tey nag bu banlieue xewlee ñu fekk ko fi war na. Nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay fay Fatou Mbaye, sama xarit, sama jigéen. Lu yàgg dëgg la. Tey boo ma fekkee fii dëkk ma micro damay kontaan, ndax maa ngi yow danoo yàgg. Waaw, tey noir ba kenn laal la.
Lan nga wax tey ci Wally, tey déplacement bi mu def ñëw ci banlieue bi, banlieue bépp génn, macha Allah, nee naa la tey Géejawaay xew.
Waaw, kontaan rek, ndax Wally tey bu jigee te ñëw ci banlieue bi, parce que fi la dëkk, def na lu rafet te lii dama cee kontaan. Moo tax bi ma nee cëpp ñu ne ma Wally tey mu ngi fii, dama soo samay daal rek ñëw wàcce dem écran ñëw fekk sama xarit, sama doomu ndey muy Wally Seck.
Yow tamit yaa ngi ci affaire.
Waaw, maa ngi ci affaire yi di bay sama waar nag. Waaw, di xam nañ ngay xaar album bi léegi mu ñëw. Waaw.
Ay waay.
Fay nañ la bu baax a baax.
Mais seeni plan lan la tey nii ci bisu banlieusards lan la?
Waaw, dañuy foo rek, xam nga balaa mooy la paix.
Waaw.
Waaw, la paix lan woote, jàmm.
Ak yéenay ñan, yéenay ñan?
Faramareen Boys.
Faramareen Boys.
Waaw.
Xaw ma leen, maa ngi leen doog a gis. Aha, seen diggante ak Wally Seck.
Ah, Wally day suñu papa, di suñu xarit rek. Waaw, doon ko baax, jàppale ñu, teg ñu place, tu vois. Voilà, moo tax tey Sénégal yëpp xam ñu daal, ràññee ñu ak grâce de moom la quoi en fait.
Lan nga wax tey waa banlieue?
A banlieue xanaa ñu gën a booloo rek, gën a ànd, xam ne banlieue daal lépp fi la nekk, art bi fi la nekk, ambiance bi fi la nekk, animateurs yi fi lañ nekk, waykat yi, yéen tamit, ah, journaliste yi, ñëpp fi lañ nekk daal. Talent baa ngi banlieue, nañ ñëpp gën a booloo.
Ñu dara.
Ñoo ko fi waayoon noon si seen gën a defal nga doon sa gis dara gis sa gis noon sa gis yow da ngay xaar sa gis sa gis sa gis.